Ma ko sunu borom seddal ba mu ngi ma féete ma ginnaaw, lu nar a ñëw it yàlla na ko topp. Man moom maa xëy fii si bureau comme tey, sama angine bi moo ma daane, man mooy sama feebar. Man maa toog fii ba ndékki ba mu naaj, maa ànd ak sama jaat mi dem ba dispensaire Pape Diallo. Bi ma àggee dagg ticket toog, bi ma rangé ba dugg, mu ne ma: "Mère Ndella, loolu dal?" Ma ne ko: "Man dama angine." Mu ne ma: "Waa kaay ma xool." Ma yéeg, mu ubbi gémmiñ bi, mu xool ko, ne waa danga angine kay, wàccal. Ma wàcc. Mu ne: "Léegi mère Ndella, yow ci looy yëngu xanaa?" Ma ne ko: "Man damay jaay." Sama caat mi sax moo ko day jaay. Mu ne ko: "Fu muy jaay?" Mu ne ko: "Ci buntu kër gi." "Fu muy duggee?" Mu ne ko: "Marché Thiaroye, bu xëyee marché poisson." Loolu lañ fa wax. Mu ne ma: "Waa angine bi la de, léegi man dama lay bindal kayit, ñu yóbbu la Ravin, ñu defal la fa test, bu subaa rek buñ ko xoolee après nga ñibbisi." Daal ci noonu la ma waxee. Man ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Ah, baax na." Noonu benn xale bu góor ñëw daal di ma ne: "Mère, am takkal masque bi nga sàngoo rek sa kol, nga topp ma ba ci bâtiment bi." Ma jóg jël masque bi, topp ko ba ci bâtiment, ma toog toog fa tuuti, toog fa tuuti, benn xale bu jigéen ñëw déguisé wu noonu, daal di ma ni: "Mère." Nañu nuyoonte ba pare, mu ne ma: "Dama laa bëgg a defal test fii ci sa bakkan." Ma ne: "Acca." Mu defal ma test bi, daal di génne, daal di ma ni chauffeur bi da lay yóbbu Ravin ak ñaari xale yu góor yi nekkoon foofu. Waa ci clinique Pape Diallo bii la. Man dañ ne si duudu laa demoon, man ci Pape Diallo laay fajoo. Ñu kër gi fii lay metti ci Pape Diallo ngeen ci Moussa. Léegi biñ demee Ravin, ma yendu fu noonu ci àjjuma ji, fanaan ba seddi samedi, yendu ba samedi ci ay 20 heures, médecin bi woo ma, ne ma: "Mère Ndella." Ñu nuyoonte, mu ne ma: "Man maa la doon suivre hôpital Pape Diallo." Man ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw, naka sa yaram?" Ma ne ko: "Sant Yàlla, maa ngi am jàmm, angine bi tane na." Ma ne ko: "Sedd na kay. Léegi man ndax numéro téléphone xale yi man nga ma ko jox?" Ma ne ko: "Man de gëruma numéro ba léegi di." Mun naa man ko xawma ci numéro kenn. Mu ne ma: "Mën naa fee yónnee kenn, ndax mën nga ma koo abal sa téléphone?" Mu génne numéro bi. Ma ne ko: "Maa ngi ni tëdd di la xaar." Mu woote waat ñooñu waat sax, ñu ngi jàkkaarloo man, ñaari xale yu góor yi, ñu daal di waaxu ñëw, ne ma: "Mère Ndella, téléphone." Man leen am. Ñu daan ma fii comme que fële toog. Man ko: "Laay mën ngeen maa jege." Mu yootu ma yootu, mu ma taxaw, man bougé wu ma. Mu fexe ba jël téléphone bi, xool bés, ne ma: "Ah, numéro Ousmane Ndiaye." Ma ne ko: "Waaw." Mu woo Ousmane. "Ousmane, ça va?" Mu ne ko: "Ça va." Mu ne ko: "Waa service d'hygiène ñooy waxanteeg yow." Ousmane ni leen: "Waaw." Mu ne ko: "An sa papa?" Mu ne ko: "Mi ngi ci biir." Mu ne ko: "Dama bëggoon nga wax ko mu jóg, parce que heure bi moo ëpp sutura. Waa service d'hygiène ñi ngi indi ambulance bi, bu ñu ñëwee dañuy jël waa kër gi, ñëppay dem ñu quarantaine ji leen fële Ngor Jaaraama. Du dara nag, dañ leen defal ay test rek, après ñu tëj kër gi, dara du fi dugg. Ñu dem, buñ demee ñu xool leen, après ñu dellu siwaat." Ousmane ne leen amul benn problème. Ci la ñëw fëggee nii paa bi, wax ko ko, paa bi daal ne: "Ah, kon ne xanaa la ma gisoon Medina mooy bëgg a ñëw ci kër gi." Daal di yee doomam ji, yee leen ñoom ñëpp, ñu génn seeni saak, defar, toog fii di leen xaar. Ñu waat Ousmane, ne ko: "Ousmane Ndiaye, yow la ñuy déglu." Mun ne: "Man yéen laay déglu, ñoo ngi toog di leen xaar." Ñu dawal oto bi ñëw. Nii la ñu génnee waa kër gi, tëj kër gi, dem yóbbu leen Ngor Jaaraam.
Parce que man dama bokk si ñi nga xamante ni dañ ñu quarantaine woon ci hôtel bi, mais hôtel bi 20 fan yi ñu fa nekk yépp, ñam bu am suukar duggul suñu gémmiñ, ñam bu tàng duggul suñu gémmiñ. Waaw, te ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñu andi lekk yi, muy waa Croix Rouge, dañ ñuy daw comme ñuy daw dëmm. Bu ñu ñëwee dañuy fëgg bunt bi, balaa ngay ubbi jël nañ lekk bi teg ko ci suuf, dem nañ seen yoon. Bi ñu fa defee 14 jours, ñu defal ñu test, ñu négatif, ñu war a génn ñibbi. Docteur bi ne ñu léegi da ngeen di xaar ñu defal leen dernier test confirmation, comme ça ngi ngeen mun préfet mun leen a fayal, ngeen mën a ñibbi. Démb bi ñuy bàyyi dafa xëy wooñu, bi ñu wooyee ne ñu mun ngeen a dem. Ñu ne ko ñun famille lañ, oto ngeen gaare andi ñu fii, kon oto ngeen war a gaare yóbbu ñu pour ñu ñibbiwaat. Ñu ne ñu kat wàllu ñibbi bi moom préfet bi moo yor oto beeg yooyu, te mënu ma leen assuré kañ la leen koy andil affaire yooyu. Yéen xool leen, dañoo mujj a génn ñun daal di jël taxi arrivé payé.
Man ba may ñibbisi ci hôpital Dalal Jàmm Ravin, man dara mettiwu ma. Man sama angine bi dafa yàgg. Man su ma naanee antibiotique mu sedd. Sama caat mi sax moo ma sonal ni ma nañ dem. Démb yaa ngi tëdd siburu lekkoo yaay. Donc moom lu tax mu def loolu sax, bañ ma dem marché, bañ ma gont ji, moo tax mu taxaw ma ni ma nañ dem.
Sama goro bi ne ma: "Bàjjan, demal rek, bu la Moussa bindalee garab, Ousmane dina ko jënd." Mu ne ma lum la bindal ma jënd ko. Lii moo ma yóbbu. Nekkate boobu bu sa bopp méttee, boo demee ñu quarante la. Problème bi nii la demee. Bi ñëwee yóbbu ma Dalal Jàmm comme noonu, guddi gi mu tëdd ba set, ñëw defal ma prêt, xool sama kii xol bi, ñu defal ma ko, jël deret, jox ma benn comprimé, ma naan, tëdd. Bi bët setaatee, bi ñëwee xol bi la ñu xool, jox ma benn doom, benn vitamine C. Suba buñ làqaatee 2 fan, ñëw deret, jël deret bi, xoolaat xol bi. Xool nañ ko ñeenti yoon ci seen yooyu noonu ba mu mat 8 fan. Ñu tafal ma benn kayit bi, ne ma: "Mère Ndella." Ma naa mu ne ma: "Prêt bi jeex na, naanatuma fa benn garab. Léegi li des, buñ toogee 2 fan ba 3, ñëw jël deret, xool tension bi, dugal ko fi ci baaraam, xool, ça va. Xale bu góor bi comme lii, xool xool bi, taxaw bés bés bés, génne kayit bi. Ma ne ko: "Ah, kayit bi." Mu xool xool xool. Ma ne ko: "Kayit bi nu mu demee, mbaa baax na?" Ma ne: "Ah, man de wax dëgg Yàlla, sant Yàlla laa gis, ndax yow amoo cancer, amoo diabète, amoo estomac, xol bi daal mi ngi nii, macha Allah, dara nekku ci." Ñeenti yooyu ñu def yëpp, ñoo ko génne seen bopp, ñoo wax may dégg. Sant Yàlla. Bu defee ñëw, bu làqee 2 fan, ñëw jël dara defaat kii. Ba noonu laa toogee benn ngoon daal, ba julli tisbaar ni ba pare, di pare tëdd dallu, mu daal di ne ma: "Mère Ndella, ci suba tey ñu ngi lay woo sa téléphone." Ma ne ko: "Xam naa jokkoo yi ma nit ñi woo rek moo tax dégguma leen." Ñu ne médecin bi nee na nga pare ñëw, ñu yóbbu la nga ñibbi. Ma ne loolu moom neex na. Daal di génn, ñaari yére dong laa fa yóbbu, topp ci seen ginnaaw, ñuy dem di dem di dem ba benn saal bi ñu waxtaanee foofu ba pare. Ma ne: "Waa ñi fu ñu jëm?" Ñu ne ñi Touba Mbàkke lañ jëm, ñi ci des Golf fii lañ jëm, Parcelles Dior. Mel na man maa ci jëm Géejawaay, te oto amul, benn oto ambulance moo nekk foofu, te am na ñu mu yóbbu. Ñu jëm Touba, ñu ne leen dañ leen di delloowaat ci benn hôtel, ngeen fanaan fa ba suba, comme génn ngeen ba pare te heure bi mën leen a dem Touba, bu subaa ñu yóbbu nee leen oto. Ma laaj ñee, ñu ne Parcelles lañ jëm. Ma ne benn médecin: "Yow xam nga dara jàmm dafa rëy, du ngeen ma dimbali fexe ba génneel ma yoon bi, ba ni ma rek tali baa ngi nii, man ma jël oto dem." Boobu benn 100 francs laa yoroon sa hôpital ba, te ci sama kol laa ko fas, te sax fa laa ko wacc, yoruma dara de. Mais man Géejawaay gii dinaa ñibbisi, mën na maa dox ñibbi sa su ma génnee sax oto bu ma dab dinaa ko am. Far ma yem sama benn sët, mu seen ma ni diree Souleymane ne: "Waa maam Fodj." Ma ne ko: "Man ne bàyyi nañ ma, damay ñibbi." Déedéet, wax dëgg Yàlla, nee nañ ma ñun ci yoon ñoo la war a yóbbu, mais oto amu fa. Ñu jëm Touba ñi ngi leen di delloowaat ca hôtel ya, ñi jëm Parcelle ñi ngi xaar fii ba ñu ndogu ba pare, bu oto amee ñu yóbbu leen. Te man comme nee nañ ma ñibbil ci jàmm, ñaanuma Yàlla fanaan ci hôpital bi, jaral na maa dox ñibbisi. Bi ma yemee ci sama sët bi, moo ma jox 5000, ne ma: "Maam, am nga sens." Daal di ma jox 5000, ne ma: "Génnal nga jël taxi nga ñibbi." Moom ci oto bi sax la duggaale ba ca buntu bu mag ba, mu jël extérieur am ñibbi gàddaay, ma ñibbisi.
Mais man nag lu ma gën a metti ci affaire bi, sama deru yaay bi ñu wër di yàq, man loolu rek moom moo ma gën a metti quoi. Te mère bi dara dalu ko lu dul enzyme. C'est que nit ñi ci boppam ñoo war a bàyyi suñu déggee tell rek ni damm na. Comprendre ñoom xamuñu affaire yi nu mu demee. Kenn ku nekk yor sa làmmiñ di wax, loolu noonu baaxul. Xawma ay bàjjenu gox ak yu kenn xamul, ñoom xamuñu affaire yi nu mu demee. Comprendre kenn ku nekk yor sa làmmiñ rek di wax. Fee nag moom niñ fa nekkee woon moom, wax dëgg Yàlla, metti na torop. Gars yi dañu doon daw comme xaj. Da ngay soxla dara sax, woo leen, ñooy la waa ñoo ngi ñëw. Après dem nañ, dootoo leen gisaat. Seen lekk yi waxaale ma, lekk yi day sedd guy comme glace. Imaginer nga woor, xëy woor suba ba ngoon, war a naan ndox bu tàng sax munoo ko faa am bu baax. Ndox bi ñu lay indil du tàng déjà. Comprendre seen ceeb yi moom waxaalewu ma ko.
Nekke wuñ fa benn condition bu baax ci biir hôtel ba. Sama jabaru grand frère bi ñu ngi foofu, bàyyi ko fa. Ñun moom bokk na si ñi nga xamante ni dafa defal nañ ko dernier test bi, mais dañ ko waat ne ko test bi ñu la defal normal, il faut que ñu defaat la test, te loolu noonu du yoon, loolu seen liggéey la. Waaw, man loolu moom li nga xamante ni moo fa métti, nekke wuñ fa benn condition bu baax. Ay lekk yu sedd guy dugg nañ fa 20 fan yoo xamante ni ñam bu tàng duggul sama gémmiñ, ñam bu sedd duggul sama gémmiñ. Xadd bi bu ñu la andilee mburu dañ lay jox kaas ne la robinet bi ngay ubbi nga root ci loo xaddee, loolu neexul ci xol, dafa metti ba si kanamu Yàlla. 20 fan maa ngi ko gaare sama oto bi ngi si buntu kër gi, te oto bi doon liggéey chaque jour, day xëy di liggéey xaalis. 20 fan oto bi bougéwul, mi ngi taxaw benn place. Ñett test lañ ma defal, lépp ma négatif.
Waaw, man loolu moom li nga xamante ni man moo metti. En tout cas daal, lii moom baaxul, baaxul. Te nag dafa mel ni ñoom seen jëm bopp bëgguñu jeexal feebar bi, parce que nit boo ko defalee test deux fois mu négatif, 14 jours da nga ko war a bàyyi mu ñibbi. Benn instant bi ñu fippoo ne ñun famille bi ñu ñëpp dañuy génn dem, ma envoyé médecin docteur bi, si la ñuy soog a envoyé message ne ñu kat def leen ndànk, ñun li ñu war a def lépp def nañ ko ba pare, préfet moom moo war a fay pour ngeen génn. Kon ñu xam ne ñun ay problème fay hôtel ak yooyu moo ñu fa bàyyi, mais du ay problème test ak yooyu. Dernier test confirmation bi, yooyu yëpp lay la rek.
Ak fi ma nekk nii ni méttee nii, média yi nekk ci ginnaaw gi, lu nekk ñu wax ko ci koñ bi, yàq sama liggéey, tegale samay bagage, tasaare ma nag ci àdduna bi. Koo wax mu ne Ndella dafa corona, dafa corona, métti na, tur bi dafa métti. Ñu ne man ci Doudou Diop mi laa demoon hôpital. Doudou mosuma fa taxaw. Doudou siti lay faj ak ku amul doom, te loolu yëpp macha Allah dara daluma ci. Bi mu nekkee fi mosuma fa dem, bi mu nekkee fi mosuma fa dem. Man Pape Diallo bii foofu la ñuy dem ci Moussa, parce que Moussa daanaka mook sama xale yi ñooy ànd. Bu sa bopp méttee sax, bu la neexee nga dem, lu Moussa jëndal nga jënd. Ñu ne man damay jaay restaurant, musuma restaurant. Ñu ne dama yore mbootaay 100 nit, 100 000, demaa am bës. Su may indi sama bagage bi, oto laay gaare, du ma ànd ak kenn. Balaa midi une heure baa koñ bi jënd ko mu jeex, ma dellu caaro indiwaat oto. Su fajaree ñetti paani jën laay wàcce, midi une heure mu jeex, ma préparé waat gont. Maire bi lii, maire bi lii, daal di ñëw jël waa koñ bi yëpp fii. Racine Talla jaar fi wax ñu jël koñ bi yóbbu. Ñu ne ku daan fréquenté fi ci koñ bi moom wàq na Nimzaat, ñëpp a ma bëgg. Wax dëgg Yàlla, bu ñu yeewoo ñoo ñëw si man. Ba ñu demee, suñu borom leeral na lépp. Nañu demee woon ni la ñu dellu see, ñu ne dara, kenn ku nekk feex toog. Hôpital ba ku ma fa woo comme nii, ñu yaakaar ne maa nga ne laaj ñiy bëgg lu ñu xam ak téléphone yi di ma bëgg a rey. Normal laay waxante yow, parce que man dara mettiwu ma. Gi ma fanaan si guddi gi mënoon nañ ma fee rey. Dama fa fekk nag dëkkandoo yu baax, fekk naa ñu raxas kër gi bale, mel ni Yàlla da leen ne tey laay ñibbisi, dara manqué wut ci kër gi. Ma ñëw dugg ubbi toog jàpp ci Yàlla.
Ñu ñuy di wax ak yow, ñun ak doom ñooy ànd di liggéey, te dañoo commencé woon a daw. Barki Yàlla, dañoo commencé woon a daw. Ñun ñii di wax ak yow, ay ñun ak doom ñooy ànd di liggéey. Am na yenn yoo xam ne dafa doxul di ko teg si deru nit ki. Comprendre nga? Maire bi daa yor liggéeyam di liggéey. Maire bi day sonn, maire bi day yeewu 4 heures du matin di dem marché poisson. Bu ñëwee, bu jaayee ba ngoon, demaat caaro yi. Maire bi enzyme moo ko jàpp, dara mosu koo jàpp lu dul enzyme. Nit nag booy teg ci deram, da nga koy teg loo xamante ne carrément moo nekk ci moom. Yàq deru nit ki amul benn sens. Man mi di wax yow léegi, Yàlla xam na ni sama jàmbaar rek ma ci génne, mais dama doon génne nii, ñi naan ma ay nii kii mook doomam ay ànd ak moo kii la man leen. Kon bu ko dalee damay dal. Comprendre nga? Fii nag moom loo gis àdduna rek, suñu borom dina ko mës a jeexal. Loolay mooy loolay affaire bi. Nit tamit dafa feebar te feebaru, loolu amul benn sens. Nga jël leen yóbbu leen feenee naan ak leen quarantaine, joxoo leen lekk bu baax, ba ñuy ñëw joxoo leen paax, joxoo leen dara, yàq seen der, loolu amul benn sens. Su fekkee ne dafa am ñu nekk seen ginnaaw ñoo xam ne carrément dañ leen wax ba wax leen feebar bi mooy gars yi ñu jox leen xaalis ñu wax ko. Ñun ay taalibe Serigne Touba lañ, ñun fu ñu mënti dem Serigne Touba la ñuy jiital.